Ayca Cheikh Tidiane Diaw, dañuy dem fële ca Burkina Faso.
Burkina Faso foofu nag, premier ministre ba dafa tekki ndombo tànkam. Démb ci ngoon la amee, muy démission boo xamee ni nag dafay tax gouvernement bi tekki wale fa ndombo tànkam, ñoom ñëpp, ministre yi ñoom ñëpp. Kii di président bi di Roch Marc Christian Kaboré nag xamle woon na ko, ndaxte fi mu nekk nii daal dafa bëgg changer équipe gouvernementale bi, gën a wàññi ministre yi ngir ñu gën a suude, gën a jàppalante, ndaxte jàpp na ni réew moomu di Burkina Faso jamono ji dafa jànkonteeg jafe-jafe kaaraange, surtout ci wàllub menace terroriste. Loolu nag nekk enjeu bu am solo pour président de la République, ba tax mu bëgg a changer gouvernement. Ba léegi dañuy des ci réew moom di Burkina Faso ak procès bi nga xamee ni ña ngi koy amal jamono ji, procès Thomas Sankara, ki nga xamee ni moo nekkoon adjoint bu lieutenant Gilbert Diendéré. Moom nag daf ko tuumaal ni dafa bokk ci ñi nga xamee ni ñoom ñoo nas, maanaam planifié coup d'état boobu nga xamee ni moom moo tax ñu faat kii di Thomas Sankara. Moom nag Abdourahmane Zetiyenga nee na sax jot na ab émissaire, maanaam koo xam ni général Gilbert Diendéré moom moo ko yónni mu ñëw ci moom ngir jéem ko ger rek mu def faux témoignage, waaye daf ko dàq. Moom nag ci procès ba nettali na fa jour yu mujj yi nga xamee ni, maanaam heure yu mujj yi nga xamee ni moo précédé faatub Thomas Sankara. Procès boobu nag ubbi nañ ko ci fan yële ñu génn, weer yi la ñu génn, donc muy woy ba léegi foofu ca Burkina Faso. Ñu dem ca Mali. Mali nag, askan wi nga xam ne ñoom ñoo dëkk ca Bandiagara, ñoom dalal nañu ab délégation interministérielle. Démb la woon, ministre de la Défense, Réconciliation nationale ak ministre délégué à l'action humanitaire, ñoom ñëpp yegsi nañu foofu ca centre du Mali la nekk, maanaam ca diggub Mali. Loolu nag mi ngi xewee ginnaaw massacre bi nga xamee ni amoon na ca bus boobu ñu doon dégg fan yële ca Sogo. Loolu taxoon nag ba askan wi fa dëkk tàmbali woon na benn mouvement de désobéissance civile nga xamee ni daal dañoo doon exiger ñu yokk kaaraange gi foofu ca côté boobu ca Mali nga xamee ni bari na lool ay attentat. Ñu jeexale ko ca Allemagne ak kii di Angela Merkel. Moom nag nekkatul chancelière bu Allemagne. Moom passé na fa, maanaam def na fa lu ëpp 15 at, 16 at plus précisément. Mu jox lenge yi kii di social démocrate bi ñuy woowe Olaf Scholz, moom nga xam ni démb la ñu ko fal officiellement foofu ca Bundestag. Voilà, soxna Naata, di moo fi gënoon a fës ci xibaar ci bitim réew.
Danke schön, Cheikh Tidiane Diaw, comme ni ñu koy waxee en allemand. Léegi dañuy dalal Marcel Farba Maroun ci Un jour un chiffre, un jour une actu.